La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Baye Moussa, kon xam naa dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi. Xam naa nag fi ñuy njëkk a tàmbalee rek mooy li xewoon ci bis bi ñu koy fàttaliku, muy ngërëm li nga xam ne ku tedd ki gërëmoon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall ca Daaru Salaam. Ngërëm loolu naka la demoon, Baye Moussa?
Sëñ Modou Mamoun, sunu wëllëre wa dafa am lu mu waxan sëñ Omar Kan Balla Aysa, dañuy loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam. Bis bi de mu sëñ Modou Mamoun, borom Touba moo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko feeñu ne ko Yàlla ne na na nga yar nit ñi ci yitte te ba nee na yar rekk ci jàng. Rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Waaye loolee ba mu ko waxee, maam si Ibrahima Fall moo ko doxal. Ñaari Ibrahima rekk nag ñoo fi doxal loolu yi. Ibrahima mu jëkk ma moo sos daari tërbiya, yar ci yitte. Ibrahima moo mooy man muy xalilullaahi. Xalilullaahi moomee la mu jëkk defal Yàlla dum njàng, du julli, du koor, du aj, takk ndiggam ñaqal ko la def, mooy daari tërbiya fa la sosoo. Wa is yarfaw ibrahimul xawaida minal bayti wa ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alimun. Dafa futti ko takk ndiggam di ñaq tabax ba kaaba ga jóg ni mu yëkkati ko. Loola ab maître maçon la wan, liggéeyal Yàlla ci ndigalul tërbiya. Maam Ibrahima Xalilullah it moo jëkk defal Sëriñ Tuubaa ba indi bis bu màgg bii tey. Ndax asxaabaka bil himma weesuwul tërbiyal rek. Ba mu jébbuloo ca Mbàkke Kajoor, 6 weer képp lañu fa def ci ama assasine teru, ñu ñëw Mbàkke Bawol def fa ama assasine. Fa lañu jëkk a tàmbali liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci bisub gàmmu gii la ñu tàmbali liggéey bi, ndax safar la ñu gàddaaye, gàddaay gu jëkk ga fële ca Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol. Mu donn ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu gàddaaye Makkatal Mukarram dem Abas, doog fa jógewaat gàddaay, ñu doog a di Madinatul Munawwara, moo ñaareelu gàddaay gi. Te Sëñ Tuubaa dafa donn yonent bi harfan bi arfin. Bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol ci safar, weeru gàmmu teru la ñu jëkk liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, weeru gàmmu woowee la. Sëñ Tuubaa ni ak yeytu mawlidi nabi min asasin waxaadali fawqal mona min jëy satin. Gàmmu lu ñu jëkk defal Rasulullaay fii ci Mbàkke Bawol. Mu nekk fi asasin ba sasin jësasin 3 at. 3 at yu jëkk yooyu Sëñ Tuubaa béyuli tool, sëmpul kër, ci këri Sëriñ Maamoor Anta Sali la nekkan ak Maam Balla. Ñu ànd 3 at yoo xamante ni dañuy taxawal yoonu murid ak di ko organiser. Ba 3 at yi mat nag, feeñal liggéey bi jot, asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi war a taxaw temm, ñu xam ne ñu koy defee. Maam Cheikh Fall ñoo gor Daaru Salaam ama desasin, fa la sosi daari tërbiya, fa la tërbiya mag ñëpp. Ndax booba borom Tuuba mag ñi ànd ak moom li ci ëpp dañoo jébbalu dem, njabootu Sëriñ Momar Anta Sali gi ñoo ànd nag moom, te maam Mooru maam Jaara moo ko mag ci sayir. Bi maam Cheikh Fall di ñëw ci borom Tuuba bi ñu woote yoon wi, ñaari rakkam yi ca magan 15 at la ñu am, duñu ay mag. Moo tax bi nga xamante ni sos na daari tërbiya ci Daaru Salaam, moom maam ci Ibrahima Fall Babul Muridiina, ba takk fa néegam bu siiw boobu dafay xëjut, yëkkatil ko boppam. Booba rakk Sëñ Tuubaa yi nangul nañu ko lool, waaye 15 at, 16 at mënta yi nu néeg. Te booba maam Cheikh Ibrahima Fall moom bi mu ñëw Sëñ Tuubaa mi ngi ci 27 atam, ko baax ki nekk ci 30 at, muy waxambaane mu tëkk am kattan. Sos daari tërbiya nag ci Daaru Salaam ama desasin. Ba mu sosee Daaru Salaam ama desasin, 3 at la ko liggéeyal. Boo déggee ñu naan 3 at la maam Cheikh Ibrahima Fall tërbiya Serigne Touba, xoolal léegi koo àndal ama sësin ba am ba ama wa sësin 6 at la, waaye 3 at yu jëkk ci préparation nu ñu taxawale yoon wi, li tubaab di étude boobu, ci loolu la ñuy nekkan.
3 at. Mbàkke Kajoor ba Mbàkke ba ni mu sëñ ci Daaru Salaam, muy ama sësin ba ama dasasin. Ama sësin ca koor ga la jébbulu, waaye da bu kon da nga ne aw koor, aw kori, aw diggi, dégg nga, aw tëbaski, tam xarit, at mooma jeex, sësin jeex, ama sësin juddu. Léegi nag ba ñu duggee nag ci tam xarit bi, aw tam xarit men benn weer ci topp di safar, ñu daal di gàddaay nag Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bool. Mu juróom benn weer yi ñu def Mbàkke Kajoor bi si maam Cheikh Fall jébbuloo. Bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol 3 at dañu fa def, 3 at yooyu nag ci ñu ngi ci taxawal yoon ba yoon wi taxaw nag, Sëñ Tuubaa ne ko nag li ma Yàlla digalal nag, demal nga feeñal ko. La maam Ibrahima defoon, Ibrahima yi def ko, Xalilullaay mooy aboori jàll. Ba loola amee mu sos daari tërbiya Daaru Salaam, daari tërbiya mag ñi, moom maam si Ibrahima Fall. Ama dësasin la ko tërbiya, ama hasasin muy hakabir ga topp ca, ama wa sësin yoonu murid am juróom benni at, 3 at yu mujj yi di tërbiya gi. Ko baax ki nag woo maam si Ibrahima Fall sanc ko, sant ko, gërëm ko ci Daaru Salaam, muy bis bii nu dëgmal tey jii nii. Loolu nag bu amee dese ama wa sësin, yoonu murid du ko fàtte mukk. Mën nañu ni fi mu ne yoonu murid mooy lislaam daal, ndax dëgg dëgg lislaam yoonu murid ko ŋànk.
Ndax Baye Moussa mën nañoo wax lan la tombeloon ci weeru tubaab, ci atum tubaab?
Déet, loolu moom jàpp ma ko, te amoon nañu kilifa gu baax goo xamante ni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Fàtte naa ko, xawma ko. Danaan wax naan su sëñ Alaaji Ibu Saaxo daan wax naan fàtte naa ko gënu fen. Waaw, kon boo loolu amee, waaye daal li wér ci ijriya moom mën naa la cee toppal ku baax ki ca gane jamono gi ba ni mu wàcc liggéey at mu ne nangam nangam, ndax ijriya day wér. Ama desasin lañ ko sos. Ba ñu sosi ama desasin nag, ba nga xamante ni Yàlla ñëw nañu ba ama wa sasin, yoonu mu di am juróom benni at, 3 at yu mujj yi di tërbiya gi, mu woo maam si Ibrahima Fall daal di koy gërëm ci Daaru Salaam. Foofu sax am na fu lu ma ci bëgg a de, lu ma ci bëgg a yokk, ndax lii daa mel ni ku nekk ay 20 minute la ci war a wax. Mooy bisum ngërëm lii bi Sëriñ Tuubaa di gërëm maam Cheikh Fall, gërëmagul kenn, mu ubbi caabi bunti ngërëm yi. Ndax ba mu ko gërëmee at mooma, yoonu murit du ko fàtte, diine lislaam du ko fàtte. Ndax ama wa sësin bi yoonu murit amee juróom benn at, ci la borom Tuubaa gërëm maam Cheikh Fall, muy bis bii ñuy taxawal. Ci la Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu, ci la gane jamono, ci la feeñ jamono. Ci la sëñ Fallu Mbàkke gane jamono ama wa sësin. Ci la sëñ Tuubaa sëñ ci Tuubaa muy ama wa sësin. Lii kon yoonu murit la. Yoonu murit bus boo xamante ni ngërëmu Cheikh Fall dugg na ca, gane jamono sëñ Modou Moussa Mbacké dugg ca, gane jamono sëñ Fallu dugg ca, sëñ Tuubaa dugg ca. Loolu mooy yoonu murit, muy ama wa sasin. Ba loola amee nag, ban bis la? Bis boobee sëñ Modou Mamoun dafa am lu suñu benn baay daan wax, baay Modou Diop tàbbi, da daan wax ni maa fekke mbojj mi te wuute wu ma njëriñ ma.
Man kay damaa bëggoon bis bi moom Baye Moussa ñëwaat ci.
Ci laa jëm, waaw.
Waaw, damaa bëggoon ñu dellusiwaat.
Waaw.
Ndax damaa bëggoon moom bis bi, cosaan li.
Ci laa jëm.
Da nga ci mën a, waaw, damaa bëggoon ñëw ci sëñ Boussra. Nga dellusiwaat ci cosaan li.
Waaw.
Ok, waaw, damay ñëwaat. Damay ñëwaat ci yow nga dellusiwaat cosaan, ndax fi nga toll mooy la ca xewoon ak jamono yi mu koy gërëm.
Waaw.
Waaye nag bis bi day cosaan li nag.
Ci laa jëm.
Te nga xam ci, waaw, damay dellusiwaat ci yow.
Waaw.
Waaw, damay dellusiwaat, dama bëgg ñëw dem sëñ Boussra te dellusiwaat ci yow.
Waaw, léegi nag kon Boo ba ñëw.
Waaw. Laaj bi sax tontu nga ma.
Waaw.
Ndax comme laaj naa ne ban date la jàppoon ci weeru tubaab.
Waaw.
Ban at. Nga ne fëtt na la.
Waaw.
Bi nga ma indilee at mi sëriñ bi sanc Touba.
Waaw.
At mi Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou gënee jamono.
Waaw.
Moo tombi ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Kon am naa date bi.
Waaw.
Jërëjëf. Waaw, ndax date yi moom xam nañ.
Date at ma.
Waaw, date at ma Waaw kay.
xam nañu ko. Bis ba nag ci miladiya.
Waaw.
Moo ma ci um.
Moom waaw kay, date bi rek laa doon laaj.
Date bi nag.
Waaw.
1888.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Loolu moom 1888.
Alhamdulilah.
Su ko defee nag, suñu demee ba ñëw nag.
Waaw, da nga ñëwaat.
Bis bi taxawal gi ñu ko taxawal. Sang bu tedd ba yal nañu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Cheikh Bassirou Fall alquran. Loolu nag moom li ko sos.
Ak fañ ko waxtaane ba bis bi feeñ, loolu maa fekk cosaan.
Da nga ci dikkaat. Waaw kay, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Baye Moussa, waxtaan wi am na solo lool. Lañ ca sàkk woon ci tàmbali bi mooy xam la xewoon ci bis bi ñuy fàttaliku. Fan la xewoon ca Daaru Salaam. Maam Cheikh Ibrahima Fall ku bëri ngërëm la. Ñu fàttali ne ngërëm lii ñuy waxtaane mooy ngërëm lu njëkk li ko Serigne Touba gërëm. Gannaaw ba nga xam ne jébbalu na ca Mbàkke Kajoor, ni ko Baye Moussa waxe, ñu ñëw ba Mbàkke Bawol, ñëw Daaru Salaam, Serigne bi gërëm ko, yabal ko Ndar. Dana ci dikk bu dellusiwaatee. Loolu mooy cosaanul bis bi. Kon bis bi la ñuy fàttaliku 17 fan ak la woon ci weeru gàmmu. Ñu koy fàttaliku buñ gàmmoo bañ na suba la bis bi dellu si, di ko defe fii ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Serigne Boussra, sunu wéjur, dama bëggoon nag yow nga dikkal nu ki ko gërëm, muy ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ndax mel na ne bi sëriñ bi ñëwee Touba sanc ko ba dem Daaru Salaam, maanaam nekk diggante Daaru Salaam ak Mbàkke, diggante boobu la maam Cheikh Ibrahima Fall am ngërëm. Te jamono boobu sa Baye Moussa leeral na ne ci la Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou door a ñëw jamono. Kon dafay mel ne boobu sëriñ bi demagu ci tukki bi. Ki ko gërëm lañ bëggoon nga indil ñu moom mooy kan.
Wa zaki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya wamhu shaqawatan naxat ni yaa alim wachal fuwaadiya madinatu ulum. Noo ngi nuyu ñëpp, di delluwaat di siyaare ñëpp. Sëñ Mamadou la xamal ni koo kii ko gërëm muy Cheikh Ahmadul Xadim, te buy bind aw turam di wax Muhammad ibn Muhammad ibn Habibillah, mooy koo xam ni kii réew mii fi la ko Yàlla feeñale ci zahir, mu dund feek baayam 30 at yoo xam ni Cheikh Mouhamadul Bachir, waajuru sunu xalifa bii, nee na taxawul da taxawalul dara, sampul dara, laa yuqiimu wala yaquumu, nekk ci ginnaaw waajuram di ko liggéeyal, di sàkku ngërëmam, jël boppam moom sëñ Tuubaa jox waajuram, di ko jàppale ca lam fa lam fekk mu di ko liggéeyal Yàlla, muy jàng ak jàngale. Waaye bi fi baayam daataa bàyyi koo, fekk na mu xam ni doomam ji muy Ahmadou Bamba mii moo yor léppi sun borom, jox na ko boppam, door a dem dénk ko ginnaawam, dénk ko njabootam. Bi sëriñ bi geesoo gisul baayam boobee ko yilifoon, fa baqiya cheikhu fil wazifati sanatan wa ziyaadatan, des na ca ëttu baayam ba jàngale at akus lëf. Waaye dafa mujj woote ci bunt boobu nga xam ni fi la mbiram tàmbalee, muy li taxoon Yàlla sun borom wàcc ko ci kaw suuf, muy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lislaam ji ak ci xeet wi. Lislaam ji mooy alquran ak diine lislaam ak ci nit ñi. Booba fekk na nit ñi nga xam ni ñoo namm ci Yàlla, bëgg Yàlla, di jàngale ak a jàng ak a jullee ka war, fi la seen xam-xam yem, fi la seen kàttan yem. Sëñ bi nag, yonent bi wax ko lool yi nga xam ne moom sëñ Moustapha mu baax mi wax léegi, muy rabbi ashaabaki bil himmati wala turabbihim bil iqraai wa tadrisi wa rabbi kulla waahidin minhum bi maa yaliqu bihi. Na nga yar nit ñi ci yitte. Sëñ Tuubaa woote ci buntu faidatun li kulli mustafidin min baabi tarbiya, muy lu jafe booba, ndax nit ki munta bëgg lu mu xamul, munta wuti lu mu xamul. Sëñ bi sax na ci loole di gàndeer boppam, waaye munta fa baaraamam teg ko ci dëgg dëgg la mu doon. Ba bii maam Cheikh Ibra Fall yegsee, Cheikh Ibra nag dafa bokkut ak nit ñi aw doxiin, ndax Sëriñ Touba dafa am lu mu wax ci ngërëmam ak ci ku ko liggéeyal: inna allazina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaara wasal jannati. Del wax ni wax di hawaaij allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Kon mel ne li ci liggéeyal ko nekkul ci lenn ak sakku ngërëmam, te moom kum gërëm xaddamal la, kum gërëm jiital la, kum gërëm rek fal la, maanaam kum gërëm rek fal la. Moom sëñ Tuubaa, kum mas a gërëm rek fal na la pal goo xam ne gii mënatoo koo yàq sax yow ci sa bopp. Sëriñ Tuubaa mas naa wax ni bala woon ngeen a xam ne yéen a defaru, kenn ci yéen ñi ma defar bëggoon a yàq boppam, kon sax du ko man. Te yàq sa bopp yaakaar naa yomb na lool. Waaye mu ni bala woon ngeen a xam ne yéen a defaru, yéen ñi ma gërëm, ngeen bëggoon a yàq seen bopp, bu keroogee sax du ngeen ko man. Te ku munta yàq sa bopp, keneen du la yàq. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag wax am lu mu wax loo xam ni Seex Ibra Faal la ko gis: law alima nnaasu maa huna la baadaru ila talabihi, lakin lama jahiluhu xaabu wa talabu xayruhu. Dem na ba yàgg mu ni cey bu nit ñi xamoon li fi man, kon kenn du wuti lu dul man.
Bi ñu ko réeree la ñuy am lu ñuy bëgg di ñëw fi man aka dellu ak a wuuti leneen dudul man, walakin lama jahiluhu xaabu wa talabu xayruhu. Seex Ibra Faal nag mel ni Yàllaa ko xamal li fi Sëñ Tuubaa, moo tax ba mu dikkee fi moom jox ko boppam, desewu ca dara. Sart ya ko Sëñ Tuubaa waxoon nit mu nangu yépp, ndax mbir mu ne jëflante bu ne day am benn contrat. Sëñ bi wax ko ay principe am, wax ko li muy àndeek moom: inni ubaayihuka alal imtisaali wal ijtinaabi wa tarxiitil himmati ilallahi tabaraka wa taala, wala tarju minni fi dunya arishan yazilluka yatlubuka fadlan an ahlin wa daarin. Da ngay joxe sa bopp, doo ca dese dara, dootoo doon ci sa bopp dara. Keneen ku dul nun ñi nga jox sa bopp dootu doon ci yow dara. Sa mbir mépp nga jëme ko ci Yàlla ak sa kërug ëllëg, te bul seenu ci man dara dara lu lay jariñ fii ci àdduna, du soxna wala doom wala mbaar mu lay tiim. Seex Ibra Faal nangu loolu. Bi mu ko nangoo itam lépp ca biir loolee nangu googee la ko fekk. Moom itam mu daldi sart la mu wax ak teg Sëñ Tuubaa ni ko: inni ubaayi'uka ala an laa uxsa mina dunya bi shaaratin innama hammillahu wa daarul axirati. Damay jaayanteeg yow ci kaw may dooma jox dara ci lu ma fi am, danga ma koy dencal ba yowmal xiyaam, soxlawu ma fi shaaratin ak kawar. Kawar a gën a woyof ana ahlin wa daarin, ni ko ak kawar sax soxlawu ma ko fi. Seex bi nag dafa bokkut ak nit ñi aw doxin, ndax Yàlla sun boroom dafa teg ay baromètre, maanaam lépp lu ngeen bëgg wute leen ko nii, lu ngeen bëgg wute leen ko nii. Yàlla ba mu ne jóg leen ngeen liggéey wuti lu ngeen yore seen bopp, dafa wax: huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Bu ngeen di wuti wërsëg àdduna, dox leen rek, dox leen, dox leen ndànk rek dem, ndax li Yàlla bind ngir yow, boo goree jot ci, boo goree dee jot ci. Wax ni bu ngeen dee julli ji nag, dëgg leen tànk yu dëgër. Yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lakum iza nudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ila zikrillahi fas'aw. Bu ngeen dee julli ji nag, dëgg leen tànk yu dëgër. Daal di bu ngeen dee wuti lu baax, jëkkante leen ko, fastabixul xayraati. Waaye bu ngeen dee wuti Yàlla nag, xeelu leen, daw leen. Fa firru ilallaahi jamii'an ayyuhal muslimuuna la'allakum fa firru. Moo tax Seex Ibra bokkut ak nit ñi aw doxin, ndax moom fay dañu Sëñ Tuubaa Yàllaa ma tax a jóg. Sëñ Tuubaa ne ko kon sampal soo xel. Xel woowee mu sampoon nag ba nëgëni si góor dabu ko, góor jotu ko, ndax kuy wuti Yàlla ak kuy wuti alit xaalis ak kuy wuti jëm ca jàkka ja ak kuy wuti Yàlla bokkul. Yàlla nee na bu ngeen jëmee fi man daw leen, fa firru ilallaahi jamii'an. Seex Ibra samp aw xelam, boole ay guddeem ak i bëccëgam lépp jox ko Sëñ Tuubaa ci lu Sëñ Tuubaa seere. Am na ku baax, ku màgg, ku tedd koo xam ne kii Sëñ Tuubaa gërëme ko nu ne, mu Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbakke. Am na bis andi ay addiyaam fi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa andi ko muy ay xaalisu ngordu, ñu jóor ko ci segg ba mu kawe lool. Cheikh Ibra Fall nga toog ne Sëñ Tuubaa di ko gërëm, ni ko: Ahmadou, yow de yàqoo ñaqu dongo yi ma la booleel. Jërëjëf Ahmadou, yow de sankoo ñaqu dongo yi ma la booleel. Maam Cheikh Ibra Fall daal di newi ba fees yére yi mu sol, daal ni: ah sëñ Ahmadou, yow kat am nga jërëjëf, jërëjëf yi sëñ Bamba ji moo gën lu ma sa tabbi say nopp. Ah sëñ Bamba, sa ngërëm léegi Ahmadou rëy na kat, lëf li mbaa da di bokk. Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo gën a xam Cheikh Ibra Fall ñëpp, jël loxoom bu tedd ba teg ko ci mbaggam ma, muy rees ba mel ni sambrayer bu peer ba tolloonam tolloon. Mu ne ko: yow day Ibra Fall, saa yoo fi déggee ñu gërëm nit, yeesal nañ sa ngërëm, ndax lu fi nit def bañ gërëm ko, lu mu royee ci yow mii la. Kon kooku mooy almuxtada bihi, mooy ko ñëpp roy. Buñ ko waxee ak buñ ko waxul, kenn ku nekk roy nga dara ci sunna Cheikh Ibra Fall ci nii mu doxee digganteem ak Sëñ Tuubaa. Ndax am na ku baax di mbokkum Sëñ Tuubaa, di jarbaatam, ku ñuy wax Sëriñ Mor Roqee Buso. Fii fi Jolof tiim na Sëriñ Tuubaa mbokkam ma di nijaayam di baayam ci yaari wàllam yëpp, di ko bës, di ko bës ba yàgg mu ne ko: Mama Roqee, mu ne ko Mbakke, mu ne ko: lii nga ma defal Ibra Fall ma ko jëkk a defal, lii nga ma defal, lii nga may def nii Ibra Fall ma ko jëkk a defal. Te sëriñ bi wax na ni lépp lu man fay la ci dàq. Maam Cheikh Ibra Fall di liggéey liggéey boo xam ne bii séere lu ko kuddul Yàlla boroomam, fo bi guddeem ak i bëccëgam di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, boole ko jëlub deram nag jox ko bindee fii, di ko liggéeyal ci bil imtisaali wal Wa liccinaa bi lu ko sëñ bi digal mu def ko, di xaar ndigal fu mu toll, di fuglu ndigal fu mu toll. Ku mas a jóge kër sëñ Touba indil su ko digal, li mu jëkk a def mooy neexal la ba noppi, jublu sa ndigal la, bu jeexee muy xaar leneen. Lu mu mës a jëfit fàtte na ko, war na ko ginnaaw. Yéen mbooleem lu góor di def def na ko, def na lu jigéen def, root na, bojj na, soq na, wal na, yett nay gayet, takk nay néeg, joxe na alalam, te lu mu mës a def rek fàtte na ko. Roye ko ci sëñ Touba mi nga xam ni dafa wax ne fustu wa ayaami istar umusi, moom itam lu mës a jëf fàtte na ko. Ba keroog bu ko sëñ Touba gërëmee ngërëm lii nga xam ni lu yombati moo ko yombal, lu baaxati ngërëm lii moo ko baaxal. Ndax janax moom ja jëkk fëx rek moo tudd janax, bu ñu doon téeméeri janax itam ju fëxati rek jeneen a ngi lay tudd. Ba mu ko gërëmee itam bis boobu sankuwul, ba mu demee ba Yàlla war koo feeñal ci jamono, mu teg ko ci loxol ab sëtam Cheikh Mouhamadul Bachir Fall moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, mu daan ko wootee ci Tiwaawoon. Muy bis bu rëy, adduna lépp di ko fa fekk. Ba Yàlla àtte Cheikh Mouhamadul Lamin ibnu Cheikhul Khadim ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, muy Serigne Alhaji Baara, jox ko digaleel bis bii mu indi ko fii fi Touba, fii nga xam ni fa la ak simiñam xeppama ci jë fa la jëkka dale ci kaw ak gajj ci dëkkub sëñ Touba bu moom. Mu leeral dëkk bi, takk fi ay néeg ba amee fi ngërëm li, mu ne ko indi fi bis bii di ko fi defee. Daanan ko ànd ak moom ca Tiwaawoon ba bii mu dikkee Touba. Yàlla na yàgg ci loxo yi ñi ko yor ci barkeb Serigne Touba. Cheikh Ibra daal mi ngi noonu, muy koo xam ne kii ku bëgg am dara ci Serigne Touba da nga am loo royee ci moom. Ndax gis naa ni këri diine yi sax, kër yi nga xam ne yeneeni kër yu dul këri murit lañu te di këri lislaam, léeg-léeg ñuy gërëm ku ñu ku dogu, ku leen bëgg, ku leen gëm, ku fa nangoo ñàkk alalam, bañ ni diw mii mooy bàyyi faalub kër gi. Loolu moom kër yaa ngi koy wax. Ma ne ndokk biñ ko nangoo wooyee nag Baay Faal, ndax dañuy delloo bàttu ba ca ndaala. Ndax buñ ko bëggoon a wooyee ne na dudul Baay Faalub kër gi it, buñ ko waxee duñ ko xam. Neneen noo ko bëggoon a wëlbatee moom nu dul diw mii mooy Baay Faalub kër gi, li nga bëgg a wax duñ ko xam. Waaw, danga naan daal mooy Baay Faalub kër gi, ñu door a xam ni kon mooy ki gën a dogg ci kër gi, mooy ki boolewul kër gi ak dara, mooy ki borom kër gi gën a alalam. Loolu kër yëpp a ngi koy wax. Kon nag Cheikh Ibra Fall am na mention spéciale ci l'islam ba Yàlla dogal kàddu gi dellu soit.
Jërëjëf.
Waaleykum salaam.
Tubaarkàlla. Waa kay, jërëjëf sëñ Boussra. Ah, jërëjëf, macha Allah. Moom day fi nga ñu ubbilee waxtaan wi ci ku tedd ki nga xamante ni moo gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbalee ko ci cosaan, indi nga ci lu leer loo xamante ne bi ci kanam tuuti danañ dellusiwaat sax nag, waaye dañoo bëgg a dugg ci Baye Moussa. Di fàttali la nag Baye Moussa, xam nga talaata moom Cheikh Ibrahima ko moom. Waaye talaata day bu sëñ Bass fonkoon la lool, daan ko màggal di ko dundal. Yaakaar naa ne njabootam gii mën nañ ko seede ci ne talaata ju jot daana defar ay gàtt, di def ay bernde, di ko yóbbu ci barabu Cheikh Ibra Fall bi. Te ku ne xam na ne talaata am na wàccuwaay ci moom lool, ndax sëñ baa ngi fàttaliku sax talaata mooy bisam. Kon bis bi dafay mel ne kon bis bi dafa wuyu si borom. Yaakaar naa ne ku xam talaata xam na maam Cheikh Ibrahima Fall def na ci lu bari. Siiw na lool sax na talaata moom la fiy jógee moom itam. Waaw, guddik talaata la fi bàyyi ko lu baree bare. Te bis bi itam daa mel ni bisub talaata la xewoon. Ah, tubaarkàlla. Léegi
nee na talaata laa gane jamono.
Waaw.
Talaata laa am ngërëmu sëñ Bamba.
Waaw, defal ni micro bi tuuti. Waaw.
Dañu talaata laa gane jamono.
Waaw.
Talaata laa am ngërëmu sëñ Bamba.
Waaw.
Waaye talaata la fi jógee jàll.
Tubaarkàlla. Waaw, damaa bëgg na nga duggee foofu kon nga wax ñu Baye Moussa, bis bii fan lañ ko dencoon, kañ la bis bi feeñ? Waaw kay.
Sëñ Cheikh Fall Cokki yàgg fi te wér, ak rakkam ji ci sunu kanam di sëñ Assane Fall, ndax waa kër sëñ Mbàkke Fall ñu fi des bëri wuñu te dañoo am njariñ ci noonu. Te sëñ Assane Fall moo waxan ci sa 1975 ba ñu kóoli bâtiment ba ci njaarim ni déere ma ñaanal, ndax ñaanu taalibe baax na jëf sëriñ, nañ leen ñaanal nañu fi yàgg de, bëgguñu ñu jóge fi ñu raaf nëga ni déedéet. Te ñun ñi sunu ñaan am naa ci yaakaar nag, sëñ bu ne nañ ko ñaan ko baax ki nga xam te muy sëñ Basiru Fall alxuraan indil nu bis bi itam, ñu ñaanal saa borom di yokk ay ngërëmam saa su ne, te nga yàgg ko taxaw nag sa kër waay wu jur yi Fall. Sëñ Modou Mamoun, la ma la doon wax ci cosaanul bis bi nag, li ko feeñal, Baye Mor Diop daan wax naa maa fekke mbojj mi Te wuute wu ma njëriñ mi. Fu jalaw wi dugg xam naa ko, jalaw mooy fu aw fépp dugg rek xam naa ko. Bis bi nag moom la ko feeñal, Moustapha Seck Baye Fall moo fekkee mbojj ma te wuutiwul njëriñ mi. Fu fépp dugg rek xam naa ko. Jamono booba ñi ko fekke woon am nañu fi sëñ Daam Touré ngi fii, sëñ Cheikh Awa Balla Joxaane nga nee, ñu baree ngi ci fekk ci ñoo xam te mën naa leen ci lim seeni tur. Ñu nekk ngaay kër Moodu Gueye di waxtaan, doon ay daanukat di jàng di xasida rek. Boobu maa ngi jàng sama Nuur Daara ni bii 1978 laa ko tàmbalee jàng. Ñuy jàng di jàng daanu ko di xasida bàyyi ak sëñ Aadama ñang wa kaana xàqan daal di wax ni man de Cheikh Fall bis bi ko sëñ Bamba gërëmee dégg guma kenn wax ko, dégg guma kenn wax ko de, waaye dinaa ko gëstu. Ba mu jógee Cees la jëkk a ñëw, laaj ko Baye Modou Mbaye Issa, mu ne xawma ko. Di nga ne mag ñi maandoo te Baye Modou Mbaye Issa Ndar la jébaloon Cheikh Ibra moo ko yar, mu ne xawma bis ba. Mu ñëw Touba Fall laaj ko mag ñun ko xamuñu ko, mu dem Gébb laaj ko mag ñun ko xamuñu ko. Mu ñëw dàng seen, ba mu ñëwee dàng seen ci Baye Moon Njaay dàng ca Tungoor, boobu ëlkaati Bamba la àndal. Sëñ Adama Ñang fexe ba am bërigo ceeb bi ñuy wax siyaam, muy burum xoolu werte wa, jënd warga, jënd suukar, jënd kafe, yor kayitu junni ci poosam. Te jamono booba ba mu ñëwee bëccëg la ak si dàng seen diggante tisbaar ak takkusaan, daal ni dareet buntu kër Baye Mor Njaay dàng, alkaati Bamba wàcc ak tëni correct, tëni alkaati ak deram. Fekk Baye Mor Njaay dàng ak magi dàng seen ya, magi tuungóor nekk ca mbaar mi mag ñi daan toog bëccëg. Ñu ne ko Mor Njaay ndawal buur nga si buntu kër de, xamal nañ ne deñ la jàpp si sa làmmiñ wi daa rëy. Baye Mor Njaay daal di bëreet, sëñ Adama Ñang daal di bëreet ci oto bi, daal di dow dajeeg moom. Baye Mor Njaay di ko def upp loxo yi, naa ko ndongole gaawee ma, gaawee ma, gaawee ma. Xam nga mag ñi ni ñu meloon ci ak takki der, gaawee ma. Sëñ Adama Ñang naa ko Baye Mor Njaay defan dànk sëñ Ngunda. Soo gisee may wax lii, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, damay wax ne loolu Sëñ Tuubaa dong moo nu ci mën a musal ba bis boobee du am ci noonu. Waaye bu dul Sëñ Tuubaa rek dina am, ndax Yàlla wax na ko ba noppi, waaye nag moom mën na ko fang. Ma toog sëñ Basir Fall alquran woo Adama Ñang noo ànd noo ñaar dong, mu jël kayitu junni jox ko, jël kaala sooy gonaar gi sëñ Abdu Xaadir Mbàkke daan kaala woo, daal di ko wékk Adama Ñang ma kaana àqan, ne ko maa ngi sant man sëñ Adama Ñang sëñ Basir Fall alquran, ne ko màggal gaa ngi ñëw Tiwaawan, at mooma lañ ko mujj def Tiwaawan, ni ko dama bëgg nga ñëw yow Adama Ñang ma décoré la ci kanamu njaboot Cheikh Fall gépp. Nitu Yàlla mat naa mooyu, ndeke màggal googee la fi Adama Ñang di mujj a fekke. Waaye sëñ Adama Ñang nag gore féete Cheikh, ni ko sëñ bi sant naa gërëm, ni ko dama bëgg ñëpp ñu décoré la, ñu jox la addi Cheikh Fall. Loolu man maa ngi teew te it wóor na ma ni seet naa ci ragal Yàlla sëñ Bass am alxuraan moom xam naa ko, nitu Yàlla la. Sëñ Adama Ñang ne ko sant naa gërëm naa, waaye Fall bàyyi dama bëgg nga bàyyi maa ki tax ma feeñal bis ba muy Cheikh Fall ci saa nopp bi. Mun ko waaw góor, mun ko waaw góor. Moo tax ma xam ni loolu li may wax, lii may wax lu wér la. Sëñ Adama ñu ñëw ci Baye Moon Njaay dàng, ni ko gaawee ma, mu ne ko Baye moo taxawal, daal di jël kayitu junni woowu la ko nuyoo, ni ko junni bi Cheikh Fall la ko jox. Baye moo daal di taxaw ci pénc ma daal di xaaju, ni Cheikh Fall waxal na ma ko, ni ko saakub ceeb bee yaa ko moom, kafe gi ak suukar si yaa ko moom. Keroog ca la mag ñi tàngal. Ni ko Baye Moor, mu ne ko Fall, mu ne ko li may gëstu mooy bis bi nga xamante ni borom Tuubaa da ciy gërëm Cheikh Fall. Mu ne ko faay na ma sëñ Busra, faay ak fàtte nag du benn. Ni ko faay na ma, xaman naa ko waaye faay na ma, waaye ku la ko wax te muy dëgg juróom-ñaar dina ci topp. Juróom weer wa nag fàtte naa ko. Ne ko waaye juróom-ñaari fan lay doon ca weer wa, mbaa fukki fan yaak juróom-ñaar, mbaa ñaar fukki fan yaak juróom-ñaar, waaye faw juróom-ñaar topp ca. Keroog loolu la fa jële.
Sëñ Adama Ñang dem Kawlax fekk fa Baay Moon Njaay tomb del dan daan ànd, mën nañoo jur suñu baay, waaye nun ñii ca laa ca ànd balaa man Baay Moor Njaay tomb del, Baay Moor Njaay dàng ak mag ñoo ñépp dan daan ànd, ñuy suñu baay ñu jiitu topp ci ñoom, ñuy waxtaane Cheikh Fall ay fu ne. Mu ne ko Baay Moor Njaay tomb del ne ko Faal, mu ne ko bis bi Cheikh Fall bi ko borom Tuubaa gërëme de laa doon gëstu. Baay Moor Njaay tomb del fëgg dënn ba ne ko maa ko xam, maa ko xam. Ni ko maa tiim sëñ ma Samba Njaay wàqi di ko bës, di ko bës ba yàgg mun ma Moor Njaay, ma ne ko Faal, mun ma lii nga may defal maa koy defal Cheikh Fall sunu sang bi. Ba mun ma Samba Njaay, ma ne ko Faal, mu ne ko ndax xam nga bis bi ma sëñ Bamba gërëm? Mun ko bëgg naa koo xam de Faal. Mun ma 10 fan la ma gërëm ak juróom-ñaar ci aw gàmmu ci Daaru Salaam. Ma ne ko alhamdulilah. Mu ne ah doom Masamba Njaay, man ko Faal, mu ne muy bis boobu nga xam ne moo topp ci altine te ku ñu ko def nga mer. Nii ko Cheikh Fall waxee ne maa ko ne talaata, mu ne waaw, kon talaata ji talaata Cheikh di talaata sëñ Basiru Fall alxuraan. Naa nii ko Cheikh Fall ah doom mooy bis bi nga xam ne nag moo topp ci altine doom te ku ñu ko def nga mer doom. Bàyyi moon Njaay tomb del ne maa ko talaata, mu ne waaw. Ba sëñ Aadama ñang gisee bis boobee daal di ñëw nag bis ba jàmp, te booba nun ay daanukat lanu yurunu am koom mokkul xisi dara lanu def. Ñu ni ginnaaw nag bis bi jàmp na, nu bàyyi ba déwén nu màggal ko, nan nu màggal bis bi. Lamp Nduur booba Kodde Nduur la tudd, di sëfaru Ali Mbay Paala ca Tiwaawan, bëgg na lool dina fréquenté. Daal ni kon ñu leen Tiwaawan, ma defe ko sama kër. Ba nu demee aw béy wu jigéen nañ ci jëkkër yi te bis boobu bii bis bii suñ bés alxuraan laay ñëw nag ci ay martabaam ak ndamam ak ragal yàlla gi ak nungu gi ak kilifteef ak taalibe gi, nde bis bii mën na koo jël te du ci tàggu génn kilifa. Moo ko jële ca béy wu jigéen indi ko ci gëléem yi ak nag, ñama ko bokk la ngi dégg, indi ko ci gëléem yi ak nag yi. Ba loola amee ñu ñëw kër Lamp Nduur ñu màggal ko fa benn bis. At ma ca topp muy atum ñaareel ma, yàlla dogal Lamp Nduur accidenté wàccub liggéey. Sëriñ Basiir Fall alxuraan mu baax mi, Seex Géey ca Tiwaawan du noonu la mu di ko gane at mu nekk. At moomee nag jige ak bis bi ñu ñaan ko ni ko kon bis bi nan comme Lamp Ndour wàcc na liggéey, nañ ko yóbbu kër Seex Géey mu far doon nganu sëñ Basiir Fall alxuraan gi. Sëñ Basiir Fall alxuraan ñëw fekk ngan googee. Ba ñu defee bis ba ba noppi nag ni ko Fall bis bi kër sa bisa, ndax li wolof di wax naan xubu xel rémb na gémmiñu tef rémb muy ëpp na ci xëju ca sa bisa ngoog jëlal. Waaye sëñ Basiir Fall alxuraan ca ngor ga, sëñ Basiir Fall alxuraan ca taalibe ga, sëñ Basiir Fall alxuraan ca nungu ga ndigal, daal di ne ah ginnaaw bisu Seera Faala nag man duma Seera Faal, sëñ Muudu Aminata Faal mooy Seera Faal. Waaye nag na ngeen sëñ Muudu Maamun sëñ Gonda bis ba bañ ko toppatoo sëñ Abdu Sakkoor fi ne, ndax at moomal sëñ Muudu Aminata toog daanaka, ndax Adama ñang fekk na ma sama kër bu billaahi lës yi laa ilaha illa huwa. Ñu gàmm ba noppi kër gee général di defaraat, général Omar Seck ca Thiès. Adama ñang ne ma damaa bëgg dem ci sëñ Abdu Sakkoor ndax bis bii laa bëgg gaaral ko ko. Ma ne ko ah jógoon dem, mu ne ma na naa ko fa fekk nag, man naa ko wàcc jëmmi Sërif Asan Fall. Sëñ Bass alxuraan décoré na ma ca ni ma Mourtada Seck yaa wax lii, man ko maa wax lii. Mu ne ma nan fa fekk sëñ Abdu Sakkoor. Man ko Adama ñang, mu naa man ko sëñ Abdu Sakkoor am Seera Fall la de, kenn du ko garanti fenn, yow koy fasal yéene fu mu ne nga fekk ko fa. Mu ni fasal ko yéene naka nu dem ca péncum Baay Fall ñun sëñ Abdu Sakkoor ñibbi na Tuuba. Sëñ Bass ni ma yaa wax lii, man ko maa wax lii, man ko am Seera Fall la, kenn du ko garanti, di ko tënk fenn. Waaye nag bi sëñ Abdu Sakkoor bi ñu ko bi bis bi ñëw ci moom, sëñ Abdu Sakkoor dem na, sëñ Muudu mu ni sëñ Muudu Aminata Fall mooy Cheikh Ibra. Sëñ Muudu Aminata Fall ni ko sa bisa.
Mooy bisub sëñ Bassirou Fall alxuraan, mooy talaatay sëñ Bassirou Fall alxuraan, mooy talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolee nag sëñ Bass yëkkati ko nag ca Tiwaawan. Te it fu mu ko yëkkatee fa la lépp Cheikh Fall, ndax ab ajoor la. Kër sëñ Maru bëggee nga ne, kër maam Xaali Amar Fall nga ne, kër sëñ Mut Jaang Aminata nga ne, pencum sëñ Cheikh Awa Balla nga ne, kër sëñ Moustapha Bassirou nga ne, kër sëñ ma Taala Mbay nga ne, di Seexu Baay Faal, maam ma Taala Mbay di Seexu Baay Faal, boo xam te ni koll bi ci la daan faj saafara. Waaw, ci benn ti kolkolub cere mu li jóge gànjool liggéey Cheikh Fall ba mu gërëm ko, muy ab rab mu gërëm ko. Saawan Cheikh Fall yor kol cere di ko wëlbati ci loxo bi rek, ñuy waxtaan ba yàgg mu ni ma Taala, mu ni Fall, mu ne ko am seexal doom. Sëñ Taala ba mu ko sëñ ma Taala ba mu ko sexee, amul suba amul ngoon, biir ba daa di nii ba seet ma bi mu jiite di xutti ko. Mu ne ko ma Taala, mu ne ko Faal, mu ne ko sa biir bii defal naa la ko muy si fa muñ kul daan xuddaam la, loo ci jiñ mu dem, loo ci ñu di mu dikk. Foofu Tiwaawan la ko dël sëñ ma Taala Mbay, boo nee damaa bëgg soxna, mu jël sa loxo teg ci biir bi, boo demee ñu may la. Sama nangam day métti, mu jël loxoom teg, jël sa loxo teg ci biir bi, teg ca fay métti mu sedd. Kookee ca la bokkan.
Ndax Baye Moussa mën nañoo leeral at mu njëkk moom man at la, at mu njëkk a woote bis bi, ndax Baye Moussa jàpp na ko?
Waaw. Waaw, at ma njëkk a woote bis bi nag, maanaam daal ñaari at lañ ko woote. Ah kay, ah kay, ah kay, ah kay, ah kay, ah kay. Ndax sëñ Assane Fall dafay jóge 1980, dégg nga, ci mois de juillet, le 6 juillet, dimanche 1980, 81, 82 ñu woote bis ba, 83 mu dem, ñu jox ko sëñ Amadou Aminta Fall toog, ñu teg ko ci loxo sëñ Bassirou Fall alxuraan. Kon loola sëñ Bass nag da ko doxal, nekk fa ak bokki Sëriñ Tuubaa ya ca Tiwaawan, sàmm leel Sëriñ Tuubaa sëñ Bass alxuraan ku mat a bàyyi xel la. Sàmm leel Seera Faal la mu daan sàmmal Sëriñ Tuubaa muy lan? Sàmmal ko alxuraan, sàmmal ko jullit yi, sàmmal ko bokk gi. Ndax bokk yi Sëriñ Tuubaa ya ma ko doon defal te xat damu ca, te ñëpp xam ni ngërëm moom ñëpp koy sàkku, murit ko, tijaan ko, xaadir, ñooy bokki Sëriñ Tuubaa. Te ak bokk Sëriñ Tuubaa dañu diitu ko séddoo, dañu koy boole bokk ko di ko sàmm te di ko rafetal. Sëñ Bassirou Fall ne defal ko Sëriñ Tuubaa ca Tiwaawan. Ndax Sëriñ Tuubaa fi may daaneele, ginnaaw innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, ñëpp di bokk. Bi nu bokk ci diine ba noppi nag, njabootu Alaaji Maalik la nu gën a jege ñeel nag ci bokk deret. Maam Maaram moo dem Njuusi Sekk, jël fa soxna Farimata Sekk, dëkkoo ko, am ca Cerno Farimata ak Ibra Farimata. Cerno Farimata jur soxna Mati Mbàkke. Soxna Mati Mbàkke ñu di ko dàkkante ci Njuusi gëm mu wuy juróo jóge woon, ñu ne Mati Juusi Mbàkke. Soxna Mati Mbàkke moomu ñu yóbbu ko, dellu ko Siin ca Jolof. Soo jëmee Daara Jolof ba ñëw Sagata Jolof, sa wetu ndijoor rang-rang boobu moo jëm dëkk bu ñu wax Siin. Jox ko Tafsir Demba Boona. Tafsir Demba Boona am ca sëñ Ousmane Si. Sëñ Ousmane Si, soxna Mati Mbàkke jur ko. Soxna Mati Mbàkke mi nga xamante ni surtout maam Maarama. Sëñ Ousmane Mbàkke mi mu soxna Mati Mbàkke jur moo jur maam Alaaji Malick Si. Sëñ Ousmane Si, sëñ Ousmane Si ma soxna Mati Mbàkke jur moo jur maam Alaaji Malick. Kon sëñ Bassirou Fall alxuraan bu yoree cirub diine da ko doxal fi bokki Sëñ Tuubaa ne doxalin wu rafet woo xamante ni lépp aw yiw la, yal na nu ko Yàlla fayal. Loolee nag bis boobee nag moo jub siwaat nag, fekk fi nag rakkam ju baax jii ko wuutu ci ngërëm la, te yey ngërëm la yokk ko nag, muy sëñ Cheikh Fall Cokki, te yokke ko ni yoonu murit di yokkoo, ndax Sëñ Tuubaa moo ne xultu wayaa mii Isdarat umoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi, sama tey ju nekk day gàcce sama démb. Waaye nag doomam ju baax ji mu jël ko teg ko ci loxoom, ni ko wuulu naa la ci noo doxale noonu la, muy sëñ Ngunda Fall mii, nañu ko ñaanal bu baax a baax, yal na ko Yàlla gën a dëggal ci sa loxo, yokk kattan gi. Waaye sa jëwriñ ji saa su ne dama koy wax, ndax nit kat day seere lu mu xam. Wa ma sayna ilaa bi ma alim naa te wa maa kunna lil xaybi haafisiin. Loolu dama umpul ndax fala fekk yow, ndax daa dim ba ca gëb la ga moom sëñ Cheikh Fall Cokki mii, sëñ Bassirou Fall Cokki wanewul boppam, wutul xaalis, bis bi rek lay feeñal. Sëriñ bi daje nañu Atlanta ci États-Unis, bis bi rek. Daje New York, bis bi rek. Daje Washington, bis bi rek. Sa bis seen bis seen bisu waajur bii fàtte woo ko fenn. Kon Yàlla bu la Yàlla fàtte. Sëñ ah daje Philadelphie ñu defal
Danaa ñëwaat Baye Moussa, jërëjëf, danaa ñëwaat sax incha Allah. Sant nañ bu baax a baax. Waaye li nga wax ci bis bi muy cosaan li ba tey jii, bis bi looloo ko ndar kepp. Maanaam alxuraan ji moom bañ na ko ba sax ëtt bi baas bi looloo ko tax a jóg. Ñaar yi mooy suba gi, mooy ñiy wàcce kaamil fa la ñuy xëy, guddi gi ñiy fanaanee tudd Yàlla bu bët set. Bis bi liira mooy jàng alxuraan. Lu ko jiitu daara yëpp, daara ju nekk yaa ngi tàmbali ci ay limi kaamil, ndax sëñ Bass ñëpp la ko daa àndal, mboolem daara yi, mboolem wëllëre yi, mboolem sëriñ daara yi, ñëpp su bis baa tam ñu ànd ñëw tàmbale ko ci suba gi. Tey jii bu ku mel ne sëñ Bass Amilo ñëwoon, mën na laa jox liste waaw.
Dama la jox ñaari baat bala nga bala ton sax du forox, waaye li dama buñ mu rëcc. Sëñ am di xëdi Faal mooma ni Moustapha, man ko Faal te boobu man lay waxal, mun mu sëñ bi Faal alxuraan kat bis bii lu ci génn njabootu Cheikh Fall gépp la ko séddale. Saa bu bis bu jàllee sama cër fii la may fekk. Loolu maa ko seere sëñ am
Tubaarkàlla Baye Moussa. Kon bis bi loolu mooy cosaan li. Su ko defee nag lu jëm ci bernde ko, ku xam sëñ Bass xam ne bernde moom mooy léppam. La ca njëkk nag mooy ni nga ko waxee woon, mooy njabootu sëñ Tuubaa gi, fajar gi, mbooleem luy ndékki yi nga xam day jëm ci buntu kër doomi sëñ Tuubaa yi, dara du manqué. Loolu lu mu fonk la, na ma ko daan taxawul boppam. Kon bis bi njàngum alxuraan mi, bernde yi muy di jëm ci fajar gi, li ñuy njëkk a tàmbalee ci bernde yi ak turu Yàlla wi, lu ci nekk moo ko daa teeweel boppam, di ko taxawul boppam, di ca soññee, ndax moo ko wax mu dégg dugg sam nopp. Sëñ Ngunda mii loolee daa ñëw téye ko. Loolu mu la gën a fonk ci bis bi mooy na ko waajuram wa téye woon. Kon bis bi bis la boo xam ne ngërëm lañ cay sàkku, ndax kiñ gërëmoon muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Bousra, bi ma la njëkkee laaj nag, dama la laaj ki ko gërëm mooy kan. Tey nag dama bëgg nga wax ma kiñ gërëm mooy kan.
Waaw, kiñ gërëm mooy kan? Mooy almuxtada bihi, mooy ki ñëpp war a roy, muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Xam nga démb rek mooy tey. Sun borom moo wax ni wa taqazallahu Ibrahima xalila. Yàlla sun borom dafa ëpp am soxna. Ahlu nax yi dañuy wax ni baatu jàlla bu jalgatee an arafu an fireetul màgg na, ëpp na lay firi. Moo tax ñu naan Yàlla jàlla an waladin, jàlla an garadin, jàlla an masalin. Yàlla yooyu da koo ëpp am doom. Yàlla dafa ëpp am doom, ndax koo xam ne kii doo màggat, doo xewi, doo tële, doo wuute, doo dee, kenn di la donn, mën ngaa bañ a am doom. Te it soxna day daaj nga am bokk sa jins bi nga doon nit, am soxna si nit. Moo tax boo déggee diw am na jabari jinne, loolu moom mu xaal la, munta nekk, ndax nit ak jinne mënuñoo sëy, mënuñoo bokk lu ñu doon. Mën naa am dongab jinne, waaye jabari jinne ngay ànd ak moom di amee doom munta nekk. Waaw, Yàlla dafa ëpp yooyu, waaye Yàlla sunu borom ëppalewul boppam wutub xarit ci jaamam ñii. Mu ni def naa Ibrahima sama xarit. Cheikh Ibra Fall ci zahir bokk na ak sëñ Tuubaa de, waaye bokk gu soree la, te bokk gu sax yitteelu la, yitteelu ko. La ko gënoon a yitteel mooy la mu waxoon sëriñ Tuubaa rek: Mbàkke, fekk nekkal ci kër gi, ma nekk ci naaj wi, nga féeteeg Yàlla, yow mi xam Yàlla, ma féeteeg yow man mi la xam. Di ko liggéeyal liggéey boo xam ne xidmatan xaalisatan mardiyatan, liggéey bu sell, liggéey bu jub, te jëmmi Yàlla ji rek tax. Ba sëñ Tubaa gërëm ko ngërëm loo xam ne lii bis bu Yàlla sàgg ngërëm la day gën a dolliku, di gën a feddliku. Li sëriñ Tuubaa wax ni shuhóor yi wa ayaami xëdat li shawahidun bi kaw nii Abdullahi wa huwa shahiru. Jant bu fenkati ngërëm la di gën a yees.
At mu teroote ngërëm la di gën a yees. Loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir wax ni Ibrahima Fall lam yemdi ala mubayaatihi lahu sinuuna hatta ijtamahat fi amrihi wa nahjihi ala tarbiyati ulufin min al muridina salikina wa aslama bi sababihi ulufun min al fusaaxi Kajoor wa Bawol wa Siin min al buyuti amara min al buyuti umara wa atbaihim. Sëñ Basiiru Mbàkke nee na Cheikh Ibra Fall dafa musta geesu ginnaawam te xam yoon wi muy aw te am péngam yaatu lool. Loolu moo tax ba mbooleem lu nit bañoon nangu na ko ngir Cheikh Ibra Fall. Loo xam ne li xam-xam musu koo nangul boroom xam-xam yi nangul nañ ko tey sëñ Tuubaa ndax Cheikh Ibra. Loo xam ne li ab juddu al uruqu maanaam ay sëddiit musu koo nangu, boroom sëddiit yi nangul nañ ko tey sëñ Tuubaa ndax Cheikh Ibra. Ay sëddiit mës sa nangu as gor di raamal moroomam, góor di wuyoo sant moroomam, loolu al uruqu musu koo nangu. Maam Cheikh Ibra Fall bu dul nii ko Yàlla bindee, lii mu réussir ci nu ñuy toppe sëñ Tuubaa, am na ku mu doon doo ko mën a def ku dul Cheikh Ibra munta mel nii. Ndax bu fekkoonte ni mu bokkoon ci min ci néeg yi nga xam ni néeg yu ñu xam ci toppe lañu, kon bu toppee nii sëñ Tuubaa yi du am benn effet, du jur benn résultat. Bu fekkoonte ni day koo xam ne kii majhul la, ku ñu réere, nga xam ne kenn xamul cosaanam, kon bu toppee nii sëñ Tuubaa du am benn résultat. Bu fekkoonte ni itam day koo xam ni xamul dara, jàngul, ñu xam ni jaayil mën naa toppee nu nekk. Waaye Cheikh Ibra yett yooyu yëpp Yàlla da ko ci musal. Dafa juddoo diggante Kajoor ak Njaambur, di ab ajoor ci kër baayam, di njaambur ci néeg ndeyam, bokk ci za ulu zaqaawul aqli, borom xel yu ñaw yi nga xam ni dégg nga am xel képp Cheikh Ibra Fall mën na ci yor àdduna. Juddu bokk ci buyutaatil imaarat yi, néeg yi nga xam dañ daan yeew seeni nawle di leen dóor ak di lakk dëkk jaambur yi. Mu xëy bàyyi loolu lépp, def al istislaamu, def al istihbaadu, soppi sa bopp jaam, soppi sa bopp ab jaam, di def yoo xam ne yii as gor musu koo nangoo def, boroom xam-xam musu koo nangoo def, nga raw ñëpp, jàng ba taalif ci arab, di raamal Sëriñ Tuubaa, di ko mokk, di wuyoo aw santam, di waaf ci buntu néegam. Loolu moo tax tey jii lépp ñëpp mën a def loolu. Buntu boobu nag ba na gën si kenn du ci jot Cheikh Ibra Fall. Ak it tarkul ihtiraat bii nga xam ni moo bokk ci charte murit, daanaka mën naa ni li ëpp ci taalibe yi jóg nañ ci. Sëñ bi waroon naa def nangam, sëriñ bi waroon naa wax nangam, bu ko defee woon nii murit laa. Waaye nag loolu lépp ba na gën si Cheikh Ibra Fall mucc na ci ak njabootam mucc nañ ci. Nga gis war nañoo royaat Cheikh Ibra Fall ci loolu, ci al adabul mardiyu, te gi nu mat sëkk akuk sell. Boo xoolee njabootu Cheikh Ibra Fall gii, nii ñuy doxe ak nii ñu mel ak nii ñu fonk kilifa. Xoola sëñ Abdou bi, sëñ Abdou mii ajaat na baar bi fa mu fekkoon liggéey bi, ajaat na ko ca kaw. Ànd ak loolu lépp mu ànd ak désintéressement, yoonam newul ci dara. Koy limal ay kër fii ci Touba du sëñ Amdi, koy limal ay oto yu muy war fii du sëñ Amdi, niki noonu ak bokkam yu baax yépp. Lu ñu am jox nañ ko sëñ Touba te xooluñu fu muy tabbi, xooluñu muy demee. Loolu moo tax ba daanaka mën nañ ni yoon wi à 90% ci kër Cheikh Ibra Fall gii lay dolli ko. Nit ñi xam dem nañ ba xam ni la sëñ Abdoul Ahad Mbacké waxoon mooy dëgg. Cheikh Abdoul Ahad dafa waxoon ni jëf joo ma wax, jaamu Yàlla goo ma wax, ma wax la lu ko yàq, ba mu des liggéeyal sëñ Bamba dara du ko yàq. Fi ne julli li muy tedd tedd ak li muy foor foor, boo julliwaalee yére yu am sobe mu yàqu, julli ga du baax. Nga mooy xibla te tey ko, julli ga du baax. Nga dolli ci ak julli kemam, julli ga du baax. Loo ca yokk lum tuuti tuuti sujjóotal ko, boo ko wàññee sujjóotal ko. Koor noonu. Waaye nee na liggéeyal sëñ Bamba la dara dul yàq. Man ngaa sol yére yu am sobe, jublu xurfa, jublu xar sow di liggéeyal sëñ Tuubaa, Yàlla nangu. Te Yàlla jëf lanu digal. Wax nag, wax nag doye diwul, wax woyoful, wax woyoful, waaye wax balaa am njariñ day ànd ak jëf. Waaye kenn du wax ni wax amul njariñ, wax amul solo. Boo doon tàbbi tey ci lislaam dañ lay wax loo, duñ lay joxeel junni, duñ lay làmbal sa poos, duñ lay jógal fecc, duñ lay mbëkkal tabax bii. Dañ lay wax xul ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadu rasulullahi.
Dara mënu laa tabal ci lislaam. 80 at boo ko amoon ci kéefër, di naan sàngara, di taxaw di sanguwaay, di lekk yàppu xaraam, bis boo waxee ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadu rasulullahi, tabbi nga ci zumratul ijabati, bokk nga ci taifatul iman. Lu jullit yaakaar sañ nga koo yaakaar. Kon wax woyoful, waaye wax ja dul woyof mooy wax ja ànd ak jëf. Maam Cheikh Rafal boole di jëf ci yaramam ak waxam, la ci ëpp mooy laa ilaha illa allahu. War na noo fonkaat Cheikh Ibra ngir la sëñ Tuubaa waxoon: bëgg leen Cheikh Ibra Fall ngir nim ma bëggee, wala ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ngir nii ma ko bëggee. Waaye wax naa léegi ni démb mooy tey. Baay Fall gii war na ko joxaat jeneen ay la ngir nii ko sëñ Muntaxa Mbakke def. Ndax Cheikh Ibra Diop dafa wax ni, sëñ Ibra Diop Masar day way sëñ Tuubaa ni ko: fa dax an ka azmanan madad wa rijaaluha, fa laysa rijaalul xëy bi mislu shahadati, wa ma waraxaatu daaxilina safinatan bi muxniyatin anhum bu ayda safinati. Nee na l'islam kat yoonu yàlla ak saxaar la. Paasub démb bi nga dagoon duggul saxaaru tey. Saxaaru tey gii mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Te nii mu delloo sewaati Cheikh Ibra, nii mu joxoñaate Cheikh Ibra, nii mu fonk Cheikh Ibra, ba nu xam ni bu delluwaatoon bañu sant santam wii doon lii mu doon ci sa njabootu Cheikh Ibra Fall gii lay bokk. Ak nii mu fullaale ko Cheikh, nii mu delloosee sikrullaahi, di ko deflu, di ci sant ay 24 heures de sikkar non stop, lu dul bu ñuy nodd, diggante nodd ak julli ñu dallu, bu ñu noppee yëkkatiwaat laa ilaha illallah. War naa wan ñëpp ni yoon wi mooy Cheikh Ibra mii. Ñu fonkaat ko bu baax. Tey nag Cheikh Ibra gi ñu bañ koo teg ci bakkan nag, bañ koo teg ci njort, bañ koo teg ci lug. Cheikh Ibra Fall du lug noo xam boo ko solo si Baay Fall nga wala loo xam déedéet. Cheikh Ibra Fall l'islam la. Al islaamu diinun wa dawlatun wa nizaamu xayaatin wa shariatun wa xaqida. Comportement la, mode de vie la, législation la, aw gëmin la, aw doxin la. Loolu mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall mii mooy ki nga xam ni Serigne Touba nee na sama kër gii lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci. Sëñ Madou Fall Sadio ko wax, nee na sëñ Bassirou, sëñ Touba maak Cheikh Mouhamadul Bachir ak sëñ Massamba la sëñ Touba jox ndabal ndékki ci njaareem. Nuy ndékki ba yàgg ma Madou Fall ndékki te ñu ma yónni la. May ndékki waag mu ne Ibra Fall, Madou Fall, ma ne ko bakk, mu ne xaw ma kenn génn kër de, waaye sama kër gi man lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci. Ibra Fall nag ak ñëpp a fi yem, maanaam sëñ Touba du ragal kenn ginnaawam, du ragal kenn ginnaawam, ndax kenn ku nekk yaa ko soxlaal ba ñëw fi moom. Du waxee ba kanam it moom sëñ Touba. Te nee na kër gi yéen ak Ibra Fall la fi yem, dafa dikk joxe boppam, lu ñu ko digal mu def ko, lu mu ko tere yéen ñëpp ci nga nekk. Waaye li gën a jafe te Ibra Fall am ko kot mooy Ibra Fall damaa boolewut ak dara, daf ma boolewul ak dara. Ibra Fall bana boppam ngir man, banay bokkam ngir man, bana boroomam ngir man, waxin la. Waaye nag Ibra Fall dinaa ko defal ci boppam lu mënul ci boppam, dinaa ko wutal bokk yu ko gënal bokkam. Gis naa ñuy kuréel naan du nu dëpp, du nu jaay, du nu dellu gannaaw. Boo doon xareloo génn góor dootu ñibbi. Loolu mënee su ko am say bokk kat. Sañ nga noo jàpp jaay mbaa nga yeew nuy maye, loolu mënee su ko am ci say bokk. Mu ne dinaa ko wutal bokk yu ko gënal bokkam, dinaa ko maraleeg yàlla boroomam. Mu loolu mooy al wusoolu ilallaahi tabaaraka wa taala. Al wusool mooy maroog yàlla sa borom. Sëñ Tubaa nee na Ibra Faal jaaxaluma, ndax lu ma ko digal rek lay def, lu ma ko tere rek lay bàyyi. Mu yor wenn xelam wii ak wenn meloom wii. Sëñ Tuubaa nee diggante Ibra Faal ak rasulullaahi nag takk naa ci xarit gu dootul tas. Loolu moo ko may bis bii ci weer wii, ndax weer wi képp mooy weer woo xam ne benn bisam fattul. Bis ba ca gën a rafet muy bisu fukk ba ak juróom-ñaar, ginnaaw bisu fukk ba ak juróom guddi 11 ga, muy feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba bis ba dellu see rek, muy bisub Seex Ibra Faal bii. Ñu teg ko ci loxol Seex Mouhamadul Bachir. Dama masa wax ni lu ñëpp bokk da nga koy teg ci loxol ku rafet jikko, bu ko defee ñëpp gis ci seen bopp. Sëñ Ibra Fall, sëñ Bassirou Fall ku rafet jikko la, dafa rafet jikko. Li ma gën a neex nag ci waxtaanu tey wi mooy sëñ Adama Ñang mi ngi ci tudd, day sama mbokk di sama xarit, daanaka nu maase. Waaye sëñ Adama Ñang du woon taalibe maam Cheikh Ibra Fall, du woon taalibe maam Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Aydara Mbàkke moom borom Daaru Muxti la muritu ba mu gërëm ko, bëggoon ko lool, muy jàmbaar ci kër googee.
Ma kàndangal la rek nga wéy li nga ne léegi wax nga sànq ni kër goo dem ka fi gën di jàmbaar Cheikh Ibra Fall lañ ko tudde. Sëñ Adama Ñang moo jëkk a jox sëñ Aydara Mbàkke aw nag ci màggug Daaru Musti.
Ponkalum nag ba ñu ko reyee ba noppi, mu daal di jël bëkk néegam yen ko fàllare ja, ne ko ànd ak Adama Ñang mi, boo demee ci sëñ Abdou Khoudous nee ko sëñ ay dara nee na Adama Ñang mi mooy sama Seera Faal. Sëñ ay dara ni ko boo demee nee ko Seera Faal kat dooniwu Seera Faal lu dul defal sëñ Tuubaa lu kenn defulul. Nee sëñ Abdou Khoudous Adama Ñang mooy sama Seera Faal doxal.
Waaw kay, li tax tur woowu du tudd ko fi neex ma, dafa firndeel li ma jëkk a wax rek ni kër gu ne ka gën a bëgg kër ga rek moom la ñu tudde Cheikh Ibra Fall. Kon doon am Cheikh Ibra Fall ci kër ga nga bokk dala fay tax a gën a bokk, waaye taxul nga génn fa. Ndax booleem ku ñuy topp bu sab taalibe ndiru Cheikh Ibra Fall rek sa xol sedd ci moom. Adama Ñang looloo ko dal, bàyyi boole ñang la ndey la bàyyam tudd noo maase muy sama mbokk. Kawlax dafa am lu Cheikh Mouhamadou Bachir waxoon: wa tilka Touba usret fii Kawlaxa wa dum laxaa karamatan wa atlaxaa. Kon bis boobu nga xam ne Daaru Salaam la amee feeña Kawlax, loolu ba tey mbirum sëñ Touba la, mbirum Cheikh Mouhamadou Bachir la. Biñ jëlee bis bi teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Bachir it, ba tey loolu day dellu ci Cheikh Mouhamadou Bachir. Ndax sëñ Adama Ñang moomu Tamba la daan liggéeyee, musumaa xam nag ci kaw suuf ku gën a tabe moom, joxe alalam, day def fannaa u day joxe ba jeexal takk. Noo maase muy sama xarit lool. Yal na yàlla yeesal ay ngërëmam, yal na dëkk ak Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti ak Cheikh Ibra Fall. Bis boobu nag ñu jox ko, mu teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Bachirou Fall, muy ku baax, ku baax lool, doonoon sama sëriñ di sama xarit moom sëñ Bassirou Fall alxuraan. Yàlla laa ko seereel ak Sëriñ Touba. Am naa moom ay jataay yu bare bare bare, mu wax ma lu bari digganteem ak Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moom lañ ko tudd moom sëñ Touba. Kon loolu rafet gam rafet jikko moo tax bis bi ñëpp gis ci seen loxo, joxuñu ko ko rek mu fuuyoog moom. Lépp lu nit moom loo bëgg nit ñi jariñ ko da koy teg ci loxol ku rafet jikko, moo tax ku ne gis ci seen bopp. Bis bi ñëpp gis nañ ci seen bopp. Taalibe Baay Faal yi ak taalibe murid yi ak ñëpp a bokk bis bii. Mbooleem ku dul ñëw di ko màggal fii ci penc mit, na ngeen xam ne ñu ngi koy màggal ci sunu kër yi. Ñu ngi fay rey ay gàtt, dafa togg ay ñam ngir bisub ngërëmal Cheikh Ibra Fall bi, ñëpp a koy màggal. Waaw, bis bu mat a yaatal la nag, lii nii lu mat di yaatal la, ndax lu mu gën a yaatu rek xéewal yi gën a yaatu. Ndax kat bu sëñ Touba gërëmul woon Cheikh Ibra Fall, kenn dootul liggéey ba am ca ngërëm. Te Cheikh Ibra Fall jàkkaarloo nag sëñ Touba bis ni ko: ah sëñ Bamba rusloo woo ma, sëñ Bamba rusloo woo ma, sëñ Bamba joxoñu ma la ni la yow a ba ñëpp gis sama baaram bi mu jëm ci yow, ñu jekk waag rek muy keneen, ba la ne yow ba tey yow rek la. Kooku mooy Cheikh Ibra Fall, mooy ki nga xam ni mooy almuxtata bihi bu mag bi, mooy royukaay bu mag bi. Yal na nu yàlla taas ci barkeem, te bis bi itam yàlla nañ ci yegg ak jàmm, te loxo yii nga xam ne ci la nekk ba max nañ bis bi bu baax a baax a baax a baax wax mu jëm ci kanam. Muy njabootu sëñ Cheikh Fall Cokki gii di ko bëggoon magam ja, toppoon ko lool, daje na ba taay ji wàllu mag moom, muy ku baax ak doomam yii mu àndal ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Yàlla na yàgg lool, te yàlla yàggal fi nag sëñ Amdi, yàggal aj na baar bi bu baax a baax a baax a baax. Baay Fall gaa ngi dox, murit gaa ngi dox, ndax moom kii fi nekkal Cheikh Ibra Fall nu mu doxee rek na la yoon wépp di doxee. Téeméeri till, téeméeri till bun amoon jenn jëwriñi gaynde it jëf-jëfi téeméeri gaynde, téeméeri gaynde boo fa woon till teg seen kanam it jëfi téeméeri till képp la ñuy def. Yow ma naddoon kullu unaasim bi imaamihim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Boussra Samb, jërëjëf. Waxtaan wi macha allah, wax dëgg njabootu Cheikh Ibra Fall gépp bëgg nañ. Ñu ngi ñaan yàlla sama borom bàyyi def nga yàgg fi lool te wér. Baye Moussa, defe ne yegsi nañ nag fi ñuy wàccee jotaay bi, di fàttali ne bis bi mi ngi tombeek 31 fan ci weeru août, mooy le 31 août incha allah la bis bi tombeel, di 17 fan ci weeru gàmmu, fii ci pencum maam Cheikh Ibrahima Fall, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Su ko defee noonu na 30, waaw, altine incha allah moo ko kon, waaw, altine lay doon mu 31 août incha allah. Waaw, su ko defee, waaw, altine lay doon, nga xam ne bis bi moom day fanaan ba ca fajarok talaata ji incha allah, tubarkàlla. Su ko defee ñu fàttali ne itam bu ñu nee suba la, am na conférence bu am solo boo xam ne sëti sëñ Mbàkke Fall yi ñu ngi koy taxawal fii ci penc mi. Waxtaan wu am solo dana fa am, bokk yëpp ak wëllëre yi ak xarit yëpp teew. At mu jot nag ñu tànn kenn ci mag ñi, kenn ñi nga xam ne àndoon nañu sëriñ bi, nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci daara ji, dippe ko ko. Xam naa loolu danañ ci dikk ci yeneen i jotaay incha allah. Waaye ñu fàttali ne daal conférence boobu dana am incha allah, borom yi xam-xam yu mag ñoo koy taxawu, waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak taarixu bis bi, waaye waxtaane itam sëriñ Mbàkke Fall ki nga xamante ne bii tey Ak njabootam bis bi ñoom la Yàlla dogal mu tege ci seen loxo. Di fàttali ne itam bis bi mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, la ko tàmbalee ci kër sëñ Modou Moussa Fall ba ca kër sëñ Gunda Saa Bigé, ñoom ñëpp bis bi ñu ngi koy waajal. Tey kenn ku ci nekk, ni ko sëñ Boussra waxee, buntu kër yëpp koy màggal, mbooleem ndax fii ñu toog di ko waxtaanee te fi lay amee, njabootu Cheikh Fall gi yëpp ñoo ko wër. Kenn ku ci nekk sa kër, lépp luy teraanga ak lépp luy ay xéwal da nga ko fa def, ba ci sax daara yi, ndax Jazbul Murid sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoom itam danañ ko màggal fii ci biir daara ji. Waa Ahfadu ñoom itam ñi ngi waajal bu baax a baax ci njiital sëñ Abdou Lahad Faye ak ñëpp. Kon mboolem buntu kër yëpp ak wëllëre yi ak xarit yi dañ koy màggal, ak seex yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem ña njëkk a jébbalu ca Gànjul ba ci ñi nga xam sëñ Mourou Moustapha Fall leen wàcce ci daara ji, kenn desul. Mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gu jigéen gi it, da ko tàmbale ci soxna Fat Fall Cheikh ba ci soxna maa Oumy Fall, kenn desul. Kon bis bi bisub njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp la, waaye bis la boo xam ne mboolem sëti Serigne Touba yi, sëñ Boussra du ñu fi jóg. Sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir rek, sëñ Moustapha am sëñ Abdou Lahat ak sëñ Moustapha am sëñ Alaaji Baara, ku nekk bis bii dañ fi ñëw. Bis bi fekk nañ ba tàyyi Cheikh Abdoul Hakim Mbacké ñëw fi. Bis bi fekk nañ ba tàyyi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñëw fi. Bis bi njabootu sëñ Touba gépp a koy teewee, ñëpp koy màggal, te ñëpp nga koy waajale tam, ndax ñoo ko waxal seen bopp ma dégg. Rawatina sax démb bi nga xam ni ñenn ñi sax sëñ Bas mii sëriñ bi yónni woon na ko ci ñoom. Kon bis bi ñëpp nga koy waajal, bis bi ñëpp ko war a dundal, ndax bisu ngërëm la, te ku bëgg ngërëm boo ñëwee ci bis bi am ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tuddkatu Yàlla itam na ko sëñ Bas daa waxee, ndax da leen a fonkoon lool, ndax bis bi turu Yàlla yi moo koy fanaan ba bët set, ba bëccëg ñu yeewee. Kon tuddkatu Yàlla yi fu waay mën a nekk, rawatina nag fédération Zikrullah yi ci njiital sëñ maam Cheikh Zikrullah ak mbooleem sëñ Cheikh Ndoye ak ñi muy àndal, bis bi seen bisa. Kon bis baa ngi noonu, ñu waajal ko bu baax. Sëñ Baye Moustapha, lan ngay tàggatoo, ndax mel na ñu ngi ci jotaay bi?
Li may tàggatoo de mooy fi sëñ Boussra mu tedd mii li mu junjan rek, dafa am lu Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké bëggan, njabootam gépp def nañu ko, waaye conclusion sëñ Mountakha Mbacké def na ko. Ndax dama leen wax koo xam ni Yàlla dogal na bu ñu doon dem suñu diggante fii nu toog ak fi mu nekk nii tembe tembe matul 500 meetar. Sëñ Gonda, sa waajur bu baax wi sëñ Siidi Fall mu sëñ Mourou Moustapha Fall mi ngi fii ci quartier bii nu nekk. Sëriñ Assane Fall da ko yónni ci sëñ Basiiru Mbàkke, jox ko addiya. Sëñ Basiiru yor kaamil alquran ni ma yor sama nóor daara ni bii, mu jàng bu ub téere ba ne ko ana sërif, mu ne ko mu nga fa. Sëñ Basiiru ni kaamil ba rab ni ko man Cheikh Mouhamadoul Bachir de su ma delluwaatan di feeñ jamono damay ñaan sa borom mu boole mu ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ka mu ko waxal nag mi ngi fi yéen ak dundam yàgg. Koo xam te nag boo waaxoon bala nga am 15 minutes yegg ci moom, ku lay netti la ay waxam, wax ja wër naa wér. Sëñ Basiiru ne ko su fekk su ma doon del siwaat jamono damay ñaan sa borom mu boole ma ci waa kër saa baay Cheikh Ibra. Kon lu sëñ Basiiru bëggan sëñ Muntaxa def na ko benn te tàggatoo bi te laa jëm. Li nga ni sëñ bi Cheikh Fall kenn du ko dab ba wax Baabul Muridiina lu ne daa amu tur, niiwul maay Baabul Muridiina de, néewuñu ko yit rek jaay Baabul Muridiina, da koo jëf. Moo wax sëñ Alsey Njaay, sëñ Abdou Guèye Murid Saadiq xam nga ko, sonn Kunta Mbàkke tonnu ànd ca Ndakaaru, sëñ Alsey ko tarbiya, sëñ Alsey ma maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru Mutti la, yal na ko Yàlla fayal. Bëggan si Yàlla Faal lool nag di wëla réem da ciy xëjut ne kon ma wax loo xam te ni yu bari yu ñu seq. Sëñ Alsey Njaay saamante Faal ku ni Alsey, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Alsey doom mag sëñ Bàmba bi ñu ñëw jamono ñëpp dañoo mar, kenn amul foo naana ci Yàlla. Ma gis sëñ Bàmba da am ndox mu bari lool du jeex, seddu guyi tey xelaw neex a naan, waaye ab janj dëppe ca kaw ndox ma. Alsey mu ne Mbàkke, mu ne ko ma wax bindeef yi ni leen janj bii ndox mi mu tiim bari na du jeex, sedd na neex naa naan, nan wul ne leen ay jëmtuwaay jëm ci janj bi ba duppi ko. Moo tax jumtuwaay tuddul jumtuwaay, jëmtuwaay la tudd. Nee na bindeef yëpp gàntu, xanaa kon kenn nanguwul. Alsey doom bindeef yëpp gàntu. Alsey mu ne Mbàkke, mu ne man Ibra Faal Ma wut saay jëmtuwaay, maag janj ba, maag janj ba, maag janj ba, ba ni ko duppet, nee ndox ma tëb, ma jël sama tànk ni ko ci bunt ba teg. Nee ndox mi tàmbalee buuj nag di ball, di ball ci sama ron tànk, ni ma al sëy. Ma ne ko Mbàkke, mu ne ko mboolem ko jariñu Sëñ Bàmba lay buuja ci sama ron tànk ca ngay jariñu, waaye bunt ba man Ibra Faal maa ca teg saab tànk. Kookay Baabul Muridiina. Waaye nag ma tëj, nee ma lu ko tëj. Bay Sëriñ Faal ci jamono yi Sëriñ Saalihu la ci bàyyi ko. Maa ngi siyaar sëñ Daam Jaxate, moom la daan dalal fii ci marché Ocass, ab commerçant la, dafay yàgg. Moo ni man la sëñ Tuubaa yónni ci Seera Faal, te ci jamono yi sëñ Saalihu la fi bàyyi ko. Xanaa kon sëñ bu ne kooku yàgg na fi. Moo wax ni man la sëñ Tuubaa yónni ci Seex Ibra. Sëñ Busra, loolu wéru la. Ni ma boo demee wool ma Ibra Faal. Ne ba ma demee wooy Seex Ibra, nee na bi nu ñëwee juróom benni jëmm la nu woon, jëmmi Sëriñ Tuubaa, jëmmi Seera Faal, sama jëmm man mi ko wooye woon, dégg nga, sëñ Aliou Touré barikalla, sëñ Bay Sar Ngën ak sëñ Yaara Mbay mi mu àndal. Nee ñu ne keroog jotaay ba noonu la Bay Sëriñ nee noona. Nee na bi Seera Faal ñëwee jamono bu xaalisub këyit tàmbali naa génn. Nee Seera Faal jël këyitu 200 daal di koy jiñ ba mu tolloog jitaayub ku baax ki, mu bàyyi fa 200 ya. Bay Sëriñ ne na borom Tuubaa jël baaraamam bii daal di fittax 200 yi, 200 yi dow, mu dabawaat ko, mu dow, mu dabawaat ko ba 200 yi sori Sëriñ Tuubaa. Ni ko Ibra Faal, mu ne Mbàkke, mu ne ko laaj la alal taxuma di la woo tey. Ibra Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko saa borom mi kenn, saa borom mi kenn, tey kenn ku amul ab ñaareel. Bu saa loolu mooy tawhid, allahu wahidun. Saa borom mi kenn, tey kenn ku amul ab ñaareel, moom laa la bëgg a kennaleel tey ba tey yaag sa borom ngeen di kenn. Loolee Baay Sëriñ Fall ne ah lu ko baax sëñ yaaram ne na ne ko nen dani saa borom mi kenn tey kenn ku amulum ñaareel, moom la la bëgg a kennaleel tey ba tey yaag sa borom ngeen di kenn. Baay Sëriñ nee na bis boobu yëpp moom la Cheikh Fall def àll. Léeg-léeg mu wuti wuti këram ne ay hee doom, ah di kenn ak saa borom neex na lool. Nee na 10 fan lañ ci teg ak juróom-ñaar, maanaam ku baax ki wàcc ab liggéey ñibbi si Tuubaa tàggatoo. Kon buntu ba mu ubbi woon muy buntu Baabul Muridiina, mu jëlee ko ca Yàlla, buntu boo foofee delloowaat na ko ca Yàlla, doog ko doog noo bàyyi Cheikh Fall. Kuy bëgg Yàlla nag nga ñëw ci yéen. Noo ngi ci yéen Fall.
Jërëjëf Baye, jërëjëf Baye Moustapha. Xam naa ne moom incha allah dañ ko waajal ci bis ba moom. Danañ ci am ay jotaay yu yaatu yoo xam ne ndax mel ne Baye Moussa am na ngoor bu mu ngoor boo xam ne moom. Xam naa dañuy bàyyi ba ci bis ba rek mu tàqar ñu ko. Su ko defee lépp jëm ci ngërëm li rek ak la xewoon ca démb. Sëñ Boussra, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy sant rek, sant rek. Di sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di sant itam maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii xam ni nu demee ci kër gi ak cofeel gi nu am ci Cheikh Ibra, ba lépp loo xam ne lii ñu ngi koy yëkkati rek ñu boole nu ci. Ndax nun alali sëñ Touba képp lanu, te sëñ Touba seexam yëpp la nu yemale, murid saadixam yëpp la nu yemale, doomam yëpp la nu yemale. Lu baax moom fu mu nekk yéene nañ mu sax fa tey dolliku. Ah, di ñaan itam Cheikh Mouhamadul Bachirou Fall mi nga xam ni moom la liggéey bi tegoon ci loxoom, mu di ko sellal, di ko rafetal, yaatal ko ba mu yegg si fii. Yal na Yàlla dolli ay ngërëmam te Yàlla dëkkale ko Cheikh Ibra Fall, te loxo yii mu nekk tey Yàlla yàggal ko fi bu baax. Nuy ñaan nag itam bu baax a baax nun ñëpp nu yàgg ci ginnaaw sëriñ Amdi mii, yàgg ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Mountakha mii, ndax nii yoon wi doxee loolu la ñuy wax ab relation bu transitive. Ndax Cheikh Saliou Mbacké day wax nañ ni mas naa wax ni dara gënta neex ci àdduna koo munta teqlikool ba noppi Yàlla déggale leen. Safaanub loola itam dara gënta metti koo munta teqlikool te déggoowu leen. Te ñaar ñii fi nekk, kii fi nekkal Sëriñ Touba, kii fi nekkal Cheikh Ibra, déggoo nañu lool. Sëñ Mountakha nag yomb naa déggool, waaw, ndax moom sëñ Basiiru rek la, sëñ Touba rek la, lu baax rek la xam, lu baax rek la bëgg. Mooy jëmm joo xam ne ji daal kenn ku ne mën ngaa fab sa loxo teg ko ci sawara wala kaamil, xam ni ku jëmm ngi joo xam ne lu baax rek la bëgg.
Kenn ku ne lu baax la la bëggal, kenn ku nekk ak yokku la la bëggal. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dëppaleeg moom rek ci lim bëgg. Bu nu ko defee rek danañ am jàmm, te bis bi Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm, te mu weesoo jàmm, te mu dikk dikk ay at fekkaat nu fi, nu di ko ànd ak yéen rek ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra. Sëñ Moussa, noo ngi lay sant bu baax. Man sa waxtaan dafa am nu may def, ndax li ëpp ci li ngay wax bu dul lu ñu bind loo fekke la. Ndax wax nga léegi loo xam ne lii ne 50 at yii lu ma wax ci sëñ Touba du lu ma
1950 Lu xew ci waar wii.
ak tey. Waaw, dul sama ma li naan mag mu baax nee na ma nee mu ne sama magum bopp laa ci. Waaw, kon nag ashahadatul xaali adlu. Kon nag jërëjëf sëñ Mamour, noo ngi santaat baax sëriñ bi, di leen ñaanal suñu borom dolli suñuy xéewal nu ñëpp, yaa yàggal nu fi. Di ñaan ci barkeb Xaadim Rasul bis bi képp ku ci jëf wala nga wax ci wala nga feeñ ci jëf ak wax, yal na Yàlla dolli say xéewal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf sunu baay Serigne Bousra Samb, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax ci taxawaay bi. Jërëjëf Baye Moustapha Seck, jërëjëf mbokk yi àndoon na ak ñun di siyaarewaat bu baax a baax sëñ Ngunda mi nga xam ne tey xam nga jotaay bi moo ko teewee. Di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi lool te wér, waaye ñaanal sunu kilifa bu baax nga Serigne Cheikh Thiokke moom sëñ Mbacke Fall, tey jiite ko sëñ Mbacke Fall, di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi lool te wér, waaye ziyaar bu baax sëñ Bass Thiokke mi nga xam ne lépp lu jëm ci organisation bis bi moom mooy ki ko yore, waaye ànd ko nag mboolem mbokk yi yëpp nag. Di fàttali rek xam nga ne conférence bi incha allah bu ñu nee suba la bu soobee Yàlla fii lay amee ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ci ziyaar bu baax na mbooleem njaboot gi yëpp itam, mboolem sët yi nga xam ñoo koy taxawu, waaye di jàpp ci bis bi itam bu baax a baax. Di ci ziyaar Serigne Mbacke Ngunda, di ñaan Yàlla sunu borom taxawu ko bu baax a baax. Serigne Bada moom sëñ Serigne Khadim Fall moom sëñ Bada moom sëñ Mbacke Fall moom itam di ko ziyaar bu baax ci taxawaay bi ak ci jàpp gi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci bis bi yëpp rek di ci taxaw bu baax a baax. Di santaat bu baax a baax mbokki taalibe yëpp nag, moo xam sopp yi ak wëlëre yi ak média bi nga xam ne fépp la ñuy bàyyi ko. Xam ngeen ne site internet yi ak télévision yi ak rajo yi ñëppay ñëw ak taxawaay bi. Tudd nga léegi sunu bàyyi Omar Kane Balaye, sëñ Fallou Galasi la ñu ciy jàpp ñoom ñëpp di ay jàmbar, nga xam ne bis bi moom seen bisa, saa bu dëgmal ne dañuy xam ne seen bisa. Sunu bàyyi Serigne Bara Mbodj ak mboolem kilifa yëpp itam di ñaan Yàlla sunu doon defal leen tawfeex bu baax a baax. Di santaat bu baax ñi nga xam ne ñooy équipe technique bi ñu àndaloon tey, ku mel ne Assane Diop mi ak Souleymane, ñoom danañ yóbbaale mboolem ñi bokkal ñëpp, sëñ Assane Sylla, sëñ Ablaye Ndaw ak mboolem ñi ne ci biir yëpp rek tey jàpp, sëñ Ibrahima Diaw, di leen ziar bu baax a baax a baax, di santaat bu baax a baax ni ñu ko waxee sëñ Abdoulaye Faye ci wàllum coordonné bi ak jàpp gi, ñoom ñëpp maam Cheikh Dieye ak mboolem ñi ciy jàpp ñëpp ay jàmbar, di ñaan Yàlla suñu defal ñu tawfeex. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax, xam naa ñu waajal bis ba incha allah altine 17 ci weeru gàmmu, ñaar fanweeri fan ak benn ci weeru août, fii ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ànd màggal bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.